Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet, ñu ngi leen di bégg bu baax baax ak fu ngeen ñu mën a seetaane rek. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nii moom mooy bureau Djibi Thiaw. Djibi Thiaw moom mooy maire Réfane, di professeur, di doomu Bawol. Prési Production tëgg làmb, moom tamit di doomu Bawol, bokk ak moom Réfane, bokk ak moom Bawol, jël drapeau bi delloo ko ko. Mu war a am kañ? Le 15 août, stadium Iba Mar Diop, war a dox ci diggante Aïdara bu Songane Gueye ak ki nga xam ne moom mooy capitaine bu Badajon. Defe naa noonu la demee, mooy grand combat bi. Mu nekk lamb joo xam ne yaakaar naa ne lambi xale la, waaye tamit lamb la joo xam ne daal war na neex, te itam am nañ yàqi ne dina neex, ndax président moom yaakaar naa ne yàgg na def Iba Mar Diop ay jaloore. Kon incha Allahu rabbi la 15 la. Tey nag ñu ñëw fii ci bureau monsieur le maire di fi def remise de drapeau bi. Ñaari mbër yaa ngi nii teew, le parrain mu ngi nii teew, waaye tamit wulli ku ko xam-xam kook Djibi Thiaw moom itam teew na fi, ak grand blé di conseil yu Djibi Thiaw, ah Bada, grand Bada, maa ngi jéglu ci tur bi, des fois dama koy fàtte, sama grand la. Bada Ndour tamit mu ngi teew, muy ay nit yoo xam ne yu jege Djibi Thiaw lañu. Léegi nag waaw, Cheikh Anta Diouf tamit di président écrit Bawol, moom tamit mu ngi fi teew. Waaw, mu mel ni kon maanaam jib daal ñi ko encadré ci Bawol ñu ci bëri teew nañ fi. Xëy na jonn moo fi teewul ndax ngantam, parce que dafa xaw a tooy la ma wax, te loolu tamit ngant la. Léegi li may def mooy jëkki ci monsieur le maire, monsieur Djib Thiaw, di ko féliciter tamit ci élection yi mu gagné, parce que loolu jar na wax. Xam nga ñun Bawol lañ dëkk, te moom la Yàlla dimbali ci département de Bambey. Ci li ma yëg, xëy na am na lu ma yëgul, commune am da koo lijjanti ba mu réglé, ba mu réglé ne kocc. Waaye ña ca des moom yaakaar naa ne dóor nañ leen dóor yu metti. Genre Djib Thiaw yi Bawol da kaa soxla, parce que man Bawol laa dëkk. Li may wax nii dama ko am naa droit wax, fa laa bokk, commune Ndondol laa bokk, dëkk ak yaay. Yaa ngi dégg, yaakaar naa ne ñi fa nekk de ay màggatu politique war nañoo may ñoom Djibi Thiaw ñu mel ni ki ñii nga xam ne ay jeunes lañu, jàng nañu, am nañu xam-xam, ñu may leen seen sens, ñoom itam ñu jéem a liggéey ci développement Bawol, ndax fexe na ba tali dem Réfane. Yaa ngi dégg, te ñun ñu nga ne yorab rang-rang depuis 40 at, mënuñoo fexe ba defar ko ngir lan? Xeexu politique, te ko ko fay def kenn rek la. Kon monsieur Djib Thiaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Daal ma téel la.
Di ziar ñëpp ñu nuy seetaan, rawatina nag ci bésu Tamxarit bi ñu génne.
Dina baax ma teg micro gars
Ñu baal ñëpp ak balu ñëpp ak ci Tamxarit bi. Di leen masawu coono aussi. Di am mbégte mu rëy nag di recevoir Prési Production ci ak ñi mu àndal yëpp ci liggéey bi. Di sant di gërëm aussi Bawol gépp, département de Bambey, rawatina nag waa commune bu Réfane. Sant gërëm aussi ñi nga xam ne Yàlla def ma booleeg ñoom. Wax nga ko se sànq, ñoom Bada Ndour, ñoom Wuli, Cheikh Diouf. Yóbbante nuyoo Cheikh ci grand Bada Dione ak ñoom Daouda Diouf. Ak ñi nga xam ne vraiment dañ di suñuy référence te nekk ak ñun fii ci Dakar, ci mel ni Khadim Samb. Ginnaaw loolu vraiment ma remercier, féliciter Prési Cheikh, sama rakk la, di sama xarit, ñu bokk lu bëree bëri. Di ko encourager aussi ci li muy def ci làmb ji. Defalu ko boppam, Sénégal la koy defal, sport la koy defal, làmb ji la koy defal, mais surtout Bawol la koy defal. Rawatina nag commune bu Réfane, commune bu Ndiéyène Sirakh, Touba Toul, parce que ñun dañu di benn ci lépp. Vraiment ma remercier ko aussi ci yéene bi mu am ba tudde ma drapeau bi, diggante capitaine ak Aïdara, muy ñaari xale yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu xarañ, ñu bëgg li ñuy def, ñu man li ñuy def. Ma am mbégte mu rëy parce que tamit vraiment bu fekkee dañ lay tuddee, da ngay bëgg lañ lay tuddee nekk un combat alléchant.
Bien sûr.
Waaw, te combat bi macha Allah, c'est un combat très alléchant. Ma leen di ñaanal Yàlla rek que le meilleur gagne. Maintenant aussi ngeen may ma ma jël lépp nag delloo ko Bawol, parce que ñun amuñu lu dul Bawol. Kon drapeau bi dañuy jël rek ñu tuddewaat ko la jeunesse de Bawol, maanaam ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci Bawol yëpp, rawatina nag ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Bambey, ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Réfane. Di leen ci woo ñoom ñëpp, comme li ma leen ko faral di waxee, nañu ñëw massivement. Nit dafa war a bëgg boppam, te lii Bawol la, lii yëfi Bawol la. Encore une fois, Bawol, c'est vrai, ñu ngi sot, mais nañu gën di sot.
Bu suñu doom jógatee, ñun ñëpp nañ jóg jàpp ci. Te lii doomu Bawol jóg na, tudde ko doomi Bawol. Ma wëlbati ko aussi delloowaat ko jeunesse su Bawol yëpp. Kon je pense que le 15, incha Allah, lu ndaw Bawol di def na ñëw jàpp ci combat bi, ñu def ko une grande fête bu Bawol. Mais aussi ngeen may ma ma profito ci aussi remercier son excellence le président de la République Macky Sall, nga xam ne daf ñu taxawu, daf ñu jàppale, jàppale ñu bu baax ci Bawol, jàppale ñu bu baax ci Bambey, jàppale ñu bu baax ci Réfane. Ma ci woo aussi vraiment Alliance pour la République bu département de Bambey yëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, surtout ñëpp ñi nga xam ne maay seen leader, ñu ànd ak man ci Alliance pour la République bu département de Bambey. Maa ngi leen ci woo bu bés baa, ñoom ñëpp nañu ñëw ñu sargal président de la République, sargal ndawi Bawol, mais aussi jàppale Prési Production. Parce que tamit ndaw bu nekkee ci yoon di sa deret te nekk ci lu baax, benn wareef rek nga am, mooy taxawu ko, ànd ak moom, gunge ko ba fi mu bëgg a yegg mu yegg fa. Waaw, parce que tamit ku fi am doole rek daa am ñu la dooleel, te ñi lay dooleel say mbokk lañ. Donc lii suñu yëf la. Encore une fois, mbër yi aussi, le jour J, ma di leen woo ci fair play ak supporters yi. Dama koy faral di wax, làmb ku koy yàq, acteuru làmb waru ci bokk. Waaw, su ma gisee acteuru làmb bu yàq làmb, mu ngi mel ni kuy liggéey ci usine, dem di toj usine bi, wala mu fay sànni xeer, wala mu koy taal. Kon bu ñu nangu jour boobu, nañ def zéro violence, bu ñu fa yàq dara, bu ñu fa xeex, bu ñu fa xuloo, bu ñu fa saaga. Làmb ñi ci tedd te dëkk Bawol, macha Allah, bëri nañu trop. Kon ku yàq làmb, Bawol nga ko yàqal. Ku yàq làmb, ndawi Bawol nga ko yàqal. Kon bu ndawi Bawol nangu ñoom bokk ci yàq googu. Ensuite, bu ñu gisee ku ko yàq, nañ ko sax arrêté. Kon lii fête la war a doon. Sport la, dafa war a joxe wér-gu-yaram, boole nit ñi, ndaw ñi, jeunes yi, ñu gën a xamante, gën a soppante, gën a bëggante. Ba pare ñi nga xam ne mooy seen métier, ñu am ci loo xam ne dañ koy yóbbu seen kër. Kon ñetti aspect yi rek, benn bu ci nekk jar naa tax vraiment ñu aar làmb ji. Ñi koy yàq, ñu génne leen ci, parce que bokkuñ ci. Ku ñooñu bokkuñ ci. Man gëmuma ne da nga nekk supporter, bëgg sa lutteur, lii di métier am, ngay yàq métier am. Parce que booy saboter wala ngay yàq ci wala ngay xeex ci làmb, mooy yaa ngi yàqal sa mbër. Kon loolu vraiment may lancer un grand appel. Nañu ko def ci jàmm, def ko ci fair play, et que le meilleur gagne. Parce que man non, àdduna da ngay gagner.
Ah, xam nga bët.
Waaw.
Amul lu mu antalul, mais kere man ak moom, bu arbitre bi sifflé, di nga xam ne lépp dëgg la.
Noo koy def ba du soufflé?
Waaw, non, wax baaxul, boo waxee day yaaxa quoi.
Ah, dañoo jóge barki dem ci combat bu bëri dóor de, dóorante ba ku ne di kay kay. Non, est-ce que yéen di ngeen def loolu?
Non, bi mooy raw, bi mooy raw.
Bi mooy raw Gris Balla.
Bi mooy raw. Waaw, xam nga pare nañ si côté bépp, bii mooy raw.
Ah.
Oui.
Kon la Gris ak Balla defante, di ngeen defante lu ko raw?
Non, bi mooy raw, combat xale la.
Ah.
Oui, boo ko la combat mag.
Mën naa gaaw.
Mën na gaaw, mën na bañ a gaaw. Oui.
Xam nga bëreem moom wala xamoo ko moom bëreem?
Xam naa ci lu bëri.
Moom capitaine mais.
Xam naa ci lu bëri.
Noo xamee ci moom dara?
Kii li muy bëree, mën naa ko bàyyi mu jàpp ba pare ba soog a bëree ak moom.
Loolu mbaa wóor na?
Xale yi ne dëkk ba, loolu la ñuy fowee.
Li muy bëri.
Kii foram, loolu moom la ñuy fowee foofu.
Luy fooram? Wax nu fooram ñun ñi gaa yi seetaan.
Non, moom xam na li may wax.
Ah.
Benn kale la war di ci daan gaa yi.
Mooy ban kale? Yow mii capitaine, yow mii kay dara mi topp nga sa waay de.
Non, bàyyil ba jour ba rek, ma bàyyi ko mu jàpp ba pare, après di ngeen comprendre jour boobu.
Ah.
Lu ma ko jëkk a may rek loolu la.
Ah.
Oui.
Ah. Kon daal na waaj moo ki bokkam.
Waaw, nay waaj, man moom waaj naa ànd ak samay mbokk. Waaw, te ñëpp ñu ngi may jàppale. Di si gërëm président Gorgui Ciss bu baax a baax.
Waaw, jaare fi nga gërëmaale.
Mu ngi def waaram bu baax si Jalaaw.
Mais ki dee joxoñ Am na lu xaw ma bijjin la joxoñ xaw
Waaw, moom mu ngi jàpp. Non, li ay deuxième la rek, lii du combat bi.
Ah.
Waaw.
Moom de Waaye man de bu ma ci boole xanaa na ma xàjji de.
nañ bàyyi ba jour yi. Non, li du dara, di leen di noppandi rek, ñun yàgg nañ si aar bi. Kii maa ko jiit Dakar, lii du dara. Oui, muy loolu. Lii du dara, bu mu leen def dara.
Ah, man ka damaa tiit mu ngi.
Non, lii du dara,
muy toog yow muy joxoñ rek.
Kii ngaaka la, kii man maa ko jiit si geel bi.
Ah.
Oui, te maa koy dalal.
Ah.
Oui.
Am na solo, kon tàggu tool. Dalal nga sama xel ko.
Waaw, di gërëm Jalaaw gépp, di leen woo si combat yi, ñu ñëw jàppale seen doom, def ko nañ ko daan defe rek. Ñun moom Iba Mar moom ñun la ñuy muslu, buñ fëlee rek ñu xam ne lébu yi fëleti nañ. Waaw, di woo lébu fépp bu lébu nekk, maa ngi lay woo sama combat bi nga ñëw jàppale ma. Di sant ñëpp, gërëm ñëpp, di gërëm xam nga xale yi may àndal. Waaw, man boo fekkee dëkk man ak xale yi ñooy ànda. Muy loolu, man ak samay morom moom. Yàlla ma xale yi booleel.
Ndeysaan.
Waaw, di leen gërëm bu baax a baax. Oui.
Am na solo. Macha Allah. Ay dara da Lébu Ndooy. Maa li maram Ndooy bu ñu meree jën ñàkk. Ëpp nañoo merloo de. Waaye capitaine mii de dafa xalaat naa ne dana leen merloo la bëgg. Xaw ma nag ay dara moom li mu wax leer na. Ah, waaw, waaw, gaal nag day am capitaine. Loolu moom da daan am. Xaw ma nag kii de lu mu nar a def noonu. Capitaine, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Ñaan suñu yaay Yàlla bàyyi ko fi ci kanam bu ñu fekk suñu njëriñ. Ñaan suñu papa Yàlla xare ko arjana ak mboolem jullit mu fa fekk. Di nuyu presse bi. Di nuyu monsieur le maire. Di nuyu presse yi. Di nuyu waa Sénégal ak waa axlu lamb yëpp. Di nuyu grand pape Matar bu Fodé Mbissane. Di nuyu Guèye sama complexe. Oui.
Am na solo, baal ma de, man de ki may woo xanaa moom itam. Gaa yaa ngi direct mu di ma wóyul ma yow yàgg maar ceer. Gën nga jël ma ko, waaw, baal leen ma de, ma continuer.
Di nuyu Aïdara.
Di nuyu Aïdara, ah.
Sama adversaire.
Aïdara da nga koy nuyu.
Waaw, waaw.
Ah. Defe naa ne dégg nga lim jot a wax, waaye yow balaa ma ñu si lim jot a wax, dama lay laaj ñaata combat nga bëre comme ni ma ko ko laajee.
Man bii mooy sama cinquième combat.
Cinq combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Benn défaite laa am. Waaw.
Kon sa waay la ëppi combat de.
Man xale laa, xale bu ndaw laa.
Kañ nga dugg ci làmb ji?
2020 laa bëri sama premier combat.
2020, 2022.
Waaw, 2020.
2 ans.
2 ans, waaw, ma am grand combat. Kon saa war naa xoolaat lu muy wax bu baax.
Idit.
Kii moom bu muy bëre man maa ngi dëkk ba di jàng.
Ah.
Bu nekkoon tamit moom tàng na, kon du ma ko fi fekk. Su ma demee tamit, xam nga, bu ñu boolee ak moom moo ñëw sama yoon.
Moo la fekk si.
Moo ma fekk si, kon nag ma bàyyi ma dem.
Moo la fekk si wala yaa ko fekk si, comme moo la ci jiitu nee nga?
Moo ma ci jiitu.
Est-ce que du yaa ko fekk si?
Bu demoon ay programme ba ne ko dem na yoonam.
Ah.
Après ma fekk ko si kaw.
Dox gee yéex quoi pour yow.
Dox gi daa yéex, kon ma ma fekk ci sama yoon te daa am lu ma soxla, dama ko jëli incha Allah.
Léegi ku doxam yéex boo ko dabee noo koy def?
Ku doxam yéex.
Boo ko dabee, koo xam ne da nga koo dab ci yoon muy dox, dox ga yéex.
Moom daal grand la, bu yaroo tamit xam nga. Bu yaroo, da yaru rek bàyyi ñu dem. Bu nekkee fi tamit di métal day gën a métti si moom. Ndax ay xale yu ndaw lañ. À chaque fois ma wax la ko, dama ay si ponkol.
Da nga ay ci ponkal.
Waaw. Dama ay si ponkol.
Da nga ay ci ponkal.
Waaw.
Mais dégg nga lim la wax de. Dégg nga li mu wax, maanaam moom nëbbu la fi mu jëm. Ci li mu la nar a def su bés baa ci biir bëre.
Kii wax la am si combat bi. Combat bi wax la si am.
Koo xam ne day jël tànk ba set mu dem jëli poids lourd. Te action yi mu bëre duñ bokk. Saa day wax lu ko neex rek. Action boobu muy wax.
Booy yow man xàmme naa ci mbapat yi daa mel ni de.
Waaw. Bu baax.
Booy bii la kab bee tax.
Dëgg la.
Daje nañ ay dëkk yu bari ngay mbapat.
Fodé Mbissane, waaw.
Fodé Mbissane a ngi nii.
Dëgg la.
Dëkkatoo Fissel Mbadane xaw ma.
Waaw, Fissel Mbadane, nekk doomu Fissel Mbadane, nekk doomu Bawol, xam nga, di bëggee waa Fissel ak waa Bawol, waa Medina bu ma jóge, di woo gaa yëpp si combat bi ñu jàpp ci. Maire yi ak autorité yi, ñu jàppale seen doom ji. Ñun daa mënul ñàkk nag, mais Aïdara duñ suñu adversaire.
Du sa adversaire.
Waaw, waa Fissel, gars yi roi des arènes la ñuy xoolee ci làmb.
Moom la ñuy xaar.
Moom la ñuy xaar. Te incha Allah dañ koy jëli. Kon nag daa bokk si yoon bi rek. Dañ koy faxas jàll rek, xooliwaat leneen, moom mag la.
Mag la.
Waaw, bu yaroo, bu yaroo.
Mag.
Fuuf, bu yaroo.
Waaw.
Waaw. Ñu nooyal ko. Naxtaan ak moom mu dem ñibbi, comme fu mu jógee daa sori.
Mbaadu.
Waaw, mais mais tamit bu reewee ñu tegal ko plat du jour te da koy lekk fa la force.
yaa ngi moom ko gën a sori foo Plat du jour bi mooy doon lan xanaa day métti?
Defet la, da koy lekk fa la force.
Da koy lekk le 15.
Waaw, da koy lekk ba naan ndox kay.
Ah.
Kese.
Ndoxum lan, ndoxum glace wala ndoxum?
Ndoxum géej, comme géej la xam. Ndoxum géej.
Da nga koy daan naan, déet, boo ko daanee nag bu ko naan loo ndoxum géej.
Non, bàyyi mu naan ndoxum géej rek.
Loolu day métti.
Comme moom instant yi commencé naa wax.
Waaw.
Yàgg naa kaa dégg muy wax. Tontu bi yàggatul, le 15 la.
Le 15.
Ñun lu ñu liggéey xam nañ ko. Ñun combat yaakaaruñ ci ay poids wala ay pot. Ñun dañuy compétir chaque dimanche ba combat jot ñu dem bëre jiwaat, ndax mooy suñu métier. Mooy suñu liggéey tamit, xaaruñu sax combat. Ñun dañuy bëre lépp.
Looy wax Jib Thiaw, parrain bi ak promoteur bi, président?
Waaw, di kontaan ci ñoom rek, président, xam nga. Suñu père la. Amuñu fayam. À chaque fois moom mu ngi siy jàpp. Bu ñu xamantee ba léegi tamit dara ñaawu ci. Moom suñu père bu baax la. Aussi di nuyuwaale père Barajon ak waa école ba Elimane ak Wilas. Di wax père, xam nga, bàyyi nañ carrière yi, bàyyi nañ ko ci loxoom.
John, John ma.
Waaw, John bàyyi nañ ko ci loxoom. Ñun entraînement rek la ñu sant. Dañuy entraîné ba xam bu ñu ne combat taxaw na ñu dem bëri ji. Mais à chaque fois moom ñun dañuy pare. Duñu préparé, dañuy pare.
Da ngay pare daal.
Ay xale lañ.
Ay xale ngeen.
Du ma préparé, may pare.
Da ngay pare.
Waaw.
Bi mooy sa premier grand combat?
Waaw. Bi mooy premier grand combat bi, moo tax maa ngi ci woo waa Fissel ñëpp.
Fissel Mbadane.
Waa àdduna, ndax man moom wax dëgg fa ne Yàlla mbaru askan wi laa. Jilaas, Diofior, Kobongoy, Fimela, Dionewar, Niodior, waa Passy, xam nga, waa gaa yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, waa Ndiaganiao, waa Fissel, waa Bawol ñëpp, ñu jàppale seen doom ji. Ñu daan Aïdara jël bu set wecc.
Fogole séeréer, dégg nga.
Fogole séeréer, waaw, maxey simna nuun. O koor o koor no gonum fo simangolum. Um leya nuun o ɓiy nuun, o ndeɓ nuun, o ndokoor nuun jegu combat le 15, te ref lundi feeke na gara. Nu ngaro soutenir amo, ndamtaamo, ndoolelaamo, ndamo ten combat ne, yaam wax deg nu na leya kaame rek, mais xoyang combat ne to o kiin jegu oxa refeerna o pogum. Te adversaire ne a maya lay trop. A maya lay trop. Kon koy i mbara tim no yaam a jega ka ando naye tamit ka i soxla no njom. I te jeg ka yaakaar no mayu no njom. Kon koy ndamtiyo in i nqot ko kaaga.
Sa waay ne da ngaa bëri wax.
Waaw.
Ku bëri wax?
Nee na adversaire am daal, loolu lay wax si séeréer.
Ah, la ilaha illa. Kon da koy kalaame nii.
Waaw, dama koy kalaame sama gaay yi rek.
Pël yow
ba le 15.
Pël sob nga de.
Waaw.
Yow itam ku la wax la kii kay waxu fi wax ju bëri nag moom. Kii kay l'essentiel ba la wax nga bëgg koo boole séeréer si.
Waxu bi wax ju bari, mais am na fu mu wax. Te ñu ngi gis loolu, ñu ngi koy seetaan à chaque fois.
Yéen ñaar daa mel ni yéen a ngi wërante de.
Waaw, gaynde mer la fanaanoo, moom xam na si dara. Bilaa walaay nag. Combat moom man mënuma see wax, ndax wax du ma génne, wax du ma génne, jëf moo may génne. Te bu jour ba le 15, dina xam ne lii, non, bu demu doon tey day reculer, du jël avance bi.
Ah, bu ngeen ko yeggee.
Bu sa yeggee.
Nee na mooy raw Gris Balla bi bërki démb bi nga xam dañoo dóorante ba ku ne di kay kay de.
Waaw, man Gris Balla, xam nga ñoom ay royukaay lañ si ñun, par exemple ñun ay xale yu ndaw lañ.
Waaw.
Bu ñu toll fi ñu toll nii, ñoom dañoo liggéey. Balla ñaata seconde la doon maye? Ñaata seconde la doon maye? Ay 30 secondes. Saa ay une seconde la ma may.
Kii nii Aïdara.
Mais une seconde maanaam loolu du neex, ndax bu profité ñëw dama koy daan. Xam lan laa koy ñaan? 5 minutes xeex. 5 minutes ba bagarre. Après ñu door a bëre, ndax xam naa bu ñu jàppantee moom jeex na.
Te waaw, waaw, kele bi muy wax ne moom nga yore.
Waaw, man gars yi dañuy gis, dañuy seetaan, ñoo ngi ci vidéo yi, te gars yi yéen ñëpp di ngeen ñëw stade incha Allah.
Dinañu gis daal.
Di ngeen gis.
Kon ci rendez-vous bi stade la le 15.
Le 15 incha Allah.
Waaw.
Bu Aïdara bëree.
Waaw, bu la Aïdara sampalee bëre.
Aïdara bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Lu mu def?
Daanu.
Lan la am ci combat bi?
Wax.
Kese.
Kese.
Kon yaa def lépp.
Wax kese, waaw. Te moom bu yéexee tamit stade bi day fees de.
Ku dàq bëri yéen ñaar?
Waaw, loolu kenn waxatu ko. Ñun bëre la ñu xamee.
Mais tamit jiiñ la benn kele.
À chaque fois dañuy gënt sax di bëre. Benn kele mënul jël tànk ba set mu jëli poids lourd.
Da ngay jëli lourd. Ren ñaata lourd nga jël?
Ren par exemple yàggul de. Bu Tabaski bi desee 15 jours, 15 jours.
Waaw.
Jël naa tànka Mbam Loog ba set ma jëli kees nag yi Diofior yi ci kaw Biram Bisin.
Kees nag yooyu yaa ko jël ci Biram Bisin.
Final, waaw.
Mbam Loog nga jóge dem fële.
Waaw, kon xam nga bëre laa miin, bëre laa xam.
Cey loolu.
Kon nag Aïdara mi waruma téye, barki Alxuraan, ndax daa am lu ma bëgg si làmb.
Am na solo. Li nga wax leer na nañ, kontaan nañ. Léegi ñu dem ci presse, ñu tëje ko foofu de.
De du bëri de, loolu rek nga koy.
Làmb ji ku la jox avance il faut nga wax. Waaw, di gërëm sponsor yi bu baax a baax.
Waaw, sponsor bi.
Waaw, xam nga maa ngi leen di gërëm bu baax tamit. Mais kuñ la jox avance, man tey su ma ñëwoon fii noppi, il faut ñu wax jaay média yi, média yi lii see.
Woyul pël.
Boo bëree mu daan la, boo xeexee mu duma la.
Non, kii ay waxee la wax, man bi may jël poids lourd boo xaw ma kii fu mu ne.
Wax ko 5 minutes yi.
Bi may jël poids lourd, kii 5 minutes, kii mënul taxaw ak man di xeex ak man 5 minutes, kii mënuma teg xel. Kii day yooru. Day yooru, mais mënul yooru fii.
Waa léegi jour si bu leen signature bëre leen.
Waaw, bu subaa nañu rek suñuy tànk taxaw, bu kenn dox.
Waaw.
Bon, dinaa ko dóor mu wàcc.
Ngeen gas jama.
Defoon dara gars yi xam ko.
Léegi bu ngeen Léegi ku profité
kenn ci xamu ko. naa ay vidéo ba sonn, kenn ràññewu ko.
Non, tout tànk nga, da nga nekk si yoon. Jéemal ñu gunge la.
Waaw, yéen ñaar.
Yow maguma la. Yow déggoo ma de, maguma la, xale bu ndaw la. Maguma la. Damaa yàgg
ës. Waaw, jóg leen taxaw nii ma xool, gars yi jël ñu xool ba xam. Jóg, waaw, taxaw leen ñu xool.
Damaa yàgg a jóg.
Non, xaaral rek. Non, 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 ci non, nañ taxaw nii gars yi xool lii day lii day lii dañ koy soxla.
affaire bi du ay
Kii nan la mën a daanee?
Moytu leen maire nag, wuyu leen ma, bu leen daaneel maire, dimbali leen ñu ci rek. Waaw, moytu leen monsieur le maire. Moytu leen monsieur le maire.
Waaye loolu journaliste ngay nappale nga si nga yor nii.
Capitaine.
Kon léegi toog leen. Cey lii.
Capitaine.
Doomu yaay Messi nga ne waan.
Cey bii combat.
Capitaine, yéen ñaar ku profité làmb ji?
Ku profité làmb ji.
Ku ko profité ci benn 2 secondes ngeen teg reliquat. Te 5 minutes yi bu
Bu paree ñu teg reliquat, man maa bëre 5 minutes sax.
Nga ne bu paree.
Ñu teg reliquat. 5 minutes laa ko may xeex. 5 minutes laa ko may bagaar, ndax li ma jàng xeex moo bari. Foo ma wone gars yi xam ne man damay xeex si.
Xeexkat la.
5 minutes laa ko may mu taxaw dëggal boppam.
Am na solo.
Ma door ko mu wàcc.
Loolu leer na kon. Pël, nañ dem ci, non, nañ dem ci président. Nañ dem ci président, pël, neex na ba pare. Nañ dem ci président. Waaw, léegi kon defe naa ne dégg ngeen.
Su ma ragaloon du ma agsi fii.
Mbër, kon gaa yaa ngi leen di dégg, li ngeen waxante leer na.
Ndax 2018 laa bàyyi jàng. Su ma Du ma agsi fii bay bëre.
Capitaine. Capitaine, may ñu tuuti. Ay dara.
Sama mag yi ngay yow.
Waaw, may, waaw, léegi neex na, may leen ñu. Mbër, du ngeen ñu may, s'il vous plaît. Am na solo, mu mel ni kon daal li ñu waxante yëpp dégg nañ ko, pël bu rafet. Léegi nag fi ñu koy tëjee mooy le promoteur Prési Production mi nga xam ne moom moo waral bés bi, jël monsieur le maire bi mu bokkal gox, bokk ak moom même diwaan, delloo ko drapeau bi. Prési, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi, ah.
Ñu ngi lay fay, Babacar. Di nuyu monsieur le maire, di nuyu presse bi fi ñëw yëpp. Di nuyu sama grand Cheikh Anta bi ma àndal, ak Wuli, ak grand Bada, ak ñaari mbër yi waral signature bi tey. En tout cas, di commencer nag di sant monsieur le maire bu baax. Monsieur le maire Réfane. Nga xam ne département Bambey bi mu nekk, ñëpp gis nañu liggéey ba mu fay def. Ci ñaari élection yi fi jàll yëpp. Mu dëggal boppam ci commune bi mu nekk. Wane ne moom la département bi bëgg. Def liggéey bu am solo. Réfane soxla woon tali lu mat 40 ans, 60 ans di ko soxla.
Mel ni ñun rek.
Parce que ci nguuram, ci meeram la ñu jote tali bi. Ba fii mu ne dem Réfane, yaakaar naa mën nga añe Réfane léegi ñëw Dakar même pas 40 minutes.
Tali baa ngi ci jumaa ja kay, dégg na.
Moo tax ak liggéey yu bare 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 yu meeru Réfane di def muy Jib Thiaw. Gis nga bi Réfane soxla hôpital. Gis nga taxawaay bu rëy bi mu ci def. Ba këyit yeeg compagnie gars yi ba fii mu ne, yaakaar naa Assad bi mu tudd léegi.
Sunu grand Daouda jiite ko. Fii mu ne Réfane commencé na benn centre de santé boo xam ne du pare mooy doon centre bi gën a rëy ci département Bambey. Te grâce au monsieur le maire.
Macha Allah.
Kon ak yeneen ak yeneen. Moo tax nag Bawol gépp, comme ni mu ko waxee, à travers combat bi, ñu ne dañuy jël journée le 15 bi pour sargal ci monsieur le maire.
Macha Allah.
Ci liggéey bu rëy bi muy def. Doon sunu grand nag. Nga xam ne xëyul rek nekk maire pour dugg ci askan bi. Parce que daa yàgg a nekk ci askan bi. Jiite woon daayira Sopp Xaadim bi gën a mag ci Réfane, nga xam ne ñooy def jàng yi nga xamante ne nii.
Ñooy jàngi Réfane.
Jàngi Réfane yi. Xam ne moo nekkoon secrétaire général bi. Lépp loo xamante ne nii développement Bawol la, ak luy tax Bawol jëm ca kanam, ci lay dox. Moo tax nag Réfane gépp ak Bawol gépp, département bi, ci liggéey bu rëy bi muy def, ñu ne dañuy commencer rek pour tudde ko làmb ji. Mais yaakaar naa du lii jàllee ba nu ñëwaat déwén, incha Allah du nu ko seet see, te dañu bëgg balaa boobu président Macky Sall, xam naa mi ngi nuy dégg. Incha Allah kii kenn la ci Bambey, te moom la Bambey bëgg, te moom la Bambey soxla.
Moom Maître Pape Sène kay ñoo fa ne, ñoom ñaar fa ne ci commune ba fa
Pour, waaw, pour ñu joxal nu ko poste yoo xamante ne nii département Bambey bi yëpp dina ci gis boppam. Parce que yaakaar naa, comme ni ko Wuli waxee, mën naa ne mooy numéro 1 du département.
Waaw, comme moo fa gagné ci élection yi.
Ci yëpp nag. Te itam Voilà, te moom la senes bi.
mooy coordonnateur départemental. Mooy coordonnateur départemental.
Wuli nag lu ko neex lay wax. Kañ la moo Djib Thiaw rek coordonnateur départemental te Mor Ngom ne fa?
Yàgg na.
Non, Djib yàgg na, mooy.
Ah, mooy coordonnateur départemental.
Mooy coordonnateur département, te moo gën a yomb ci mën a waxtaan ak xale yi, gën a mën a.
Maanaam daal moo gën a jege askan wi.
Moo gën a jege askan wi.
Loolu mooy wax ji.
Kon sànq mi ngi tudd sunu papa Khadim Sam.
Père Khadim di bu baax, waaw.
Waaw, moom itam bés bi ci bésu Djibril Thiaw, maire Réfane, ñu sëfee ne ko cee décoré.
Ah, loolu dina neex de.
Décoré ko yéen ñëpp. Pour Communicateur traditionnel nga xam ne moom it def na ci làmb lu ne.
Père Khadim de kilifa la. Wallaay dëgg la.
Du ñëwee Réfane danaan dëkk yëpp du raafoon, moom du ñëwee Réfane mën na ko tracé.
Ndeysaan.
Ñu bëgg ànd ak maire du bés ba ñu décoré ko ci kanamu Bawol gépp.
Macha Allah.
Décoré ci président Daouda Diouf, nga xam ne moom it jàmbaar la ci Assane. Nekk kenn ci, gis nga taxawaayu hôpital bi nu fay def. Moom itam ñu décoré ko. Su fee ne nag ànd ak maire jàppale ko, liggéey ak moom.
Macha Allah.
Ba incha Allah du yi passé, président woo ko, jox ko poste boo xamante ne nii Bawol gépp dinañu ci gis seen bopp.
Rawatina réew mi.
Département bi yëpp dinañu ci gis seen bopp.
Macha Allah.
En tout cas combat bi, fexe leen a mel ni monsieur le maire. Parce que mën naa ne mooy Messi di Bawol.
Messi di Bawol.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, parce que macha Allah daal.
Kontaan ci yow, président.
Jërëjëf.
Am na solo.
Di profité nag di gërëm ñi ma àndal ci journée bi, muy waa Sibsi Karak.
Sibsi, waa sa sponsor yi.
Waa samay sponsor.
Waaw.
Waa Tacos Cap. Di gërëm presse bi yëpp.
TDR.
TDR mooy Tacos Cap.
Waaw.
Waaw, di gërëm presse en ligne.
Waaw.
Taxi en ligne. Di gërëm ñëpp daal. Parce que itam woote nit ñi ñëw yombul. Di gërëm presse bi yëpp, parce que ku ne mënoon na xëy am foo dem lan demi tamxarat. Di profité di Ak heure bi ñu leen woo 10 heures.
Ak heure bi ñu leen woo sax.
Di jéglu ñëpp. Di ñaan atu julit mii ñu nekk mu bees.
Mu bees mi.
Yàlla na dàq ci at yi fi mas a jaar yëpp.
Amiin waay, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Merci.
Macha Allah. Cey loola de am na solo de, président. Waaye dama koy wax rek comme ni nga ko waxee, defe naa leer na naññ. Djib Thiaw moom, comme ni ko Wulli waxee rek, ah, c'est le meilleur, parce que nag am na loo xam ne ku koy def ci sa dëkk moom mënuñu laa wax lenn lu dul c'est le meilleur. Kon Djib, yàlla na la Yàlla sàmm te aar la, te Yàlla defal la li gën, ndax am na loo xam ne même bu ñu la ko joxul sax, Yàlla mooy ñëw joxal la ko boppam. Yaa ngi dégg? Am na loo xam ne Yàlla jox la ko sax mooy gën a wóor, ndax nit am na loo xam ne su ko téewoon, maanaam chaque jour nga gis nit bu yàqule, moroom nit a ko yàqal. Yaa ngi dégg? Te yooyu li koy waral rek mooy nit ki day pël, day doon pël, nga ne ko di nga doon séeréer par force, mu jaral la lu ne, te yooyu du ko jar. Kon ku ci ne cëram nañ ko ko jox, moom cër la am ci Bawol. Yaa ngi dégg? Parce que du ay caaxaan, du hasard Djib Thiaw nekk quelqu'un bi nga xam ne moom la nekk tey ba ñuy ñëw toog. Yaa ngi dégg? Ñoom Bada Ndour ñee, ñoom Wulli ñee, Wulli mais marqué na empreinte am, moo njëkk a siiw Djib Thiaw. Yaa ngi dégg? Kon bu ñëwee rancé derrière moom di ko jàppale, di ko topp ak ñoom Cheikh Anta yi, ça veut dire que kon Djib moo leen wan loolu. Kon yoon wi nga aw, Yàlla na nga ko réussir. Li nga bëgg si Bawol, rawatina Réfane, Yàlla na nga ko réussir. Waaye man nag, Maître Pape Sène mooy sama leader. Dafa naa ne yéen ñaar tey potentiel ngeen ci Bawol. Yaa ngi dégg? Moom nag xeex nañ ko côté bu ne, waaye ña ko doon xeexit net liwuñu ko.
Loolu moom waar na ko Mor Ngom moom mën naa ko tudd parce que moom dama koy balaame fu ma toll. Man dama koy wax parce que am na doxalin yoo xam ne gënul. Làmb ñu fendi woon nag, waaye ay Bawol Bawol lañu te lii daal laal leneen. Yaa ngi dégg, waaw. Waaw, met di kay dina ko dégg, dina ko dégg, met Pape Sène, parce que moom nee naa leen mën nga koo tër waaye doo ko rendi. Loolu la ñu ko tëroon mujj ñu ko rendi, fañ mujj a neexu leen. Noonu la demee. Kon di balu ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm, parce que man met Pape Sène laa am, xawma keneen, moom laa xam, moom laa xam. Yàlla na Yàlla def jàmm, baal ñëpp ak balu ñëpp ak. Kon gars yi, la 15 août la, drapeau Djibril Thiaw, ñu ciy déposé nag, ñu ciy décoré sunu père Khadim Samba. Di nuyu presse bi fi teewoon yëpp, Pël bu rafet, Thier, Pape Modou Mbaye, Mass ak waa Refane yi, ah, Refane TV, Bawol Actu Média, ah, Bawol Média, voilà, Bawol Média Production. Kon ñëpp ñu fi teew rek ak waa les arènes, donte retard am na tamit, waaye ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, di jox gars yi dig daje rek, incha Allahu rabbi, la 15. Kon gars yi, mbër yi jóg leen.